Boo gisee àdduna fitna yi ci yeewu, li ci ëpp mooy xeet wu ne maa gën morom ma, wala diine ju jàpp ni moo gën morom ma. Lii rek mooy indi fitna ji ci àdduna. Waaye su fekkonte ne kenn ku ci nekk na nga fonk sa diine, fonk ko sa aada, noonu nga nangule diine, fonk ko aaday keneen, yaakaar naa ni ñëpp mën nañoo dund ci jàmm su boobaa. Waaye yow mi di taalibe murit, waxoon nañ ko fii daaw, ni nga jàppe ni tey sëriñ bi rekk la, du kenn ku may moom, nga xam ne daa dëgër ci yow këng këng këng, loolu mooy sunu pas-pas. Ah, na nga jàpp ni taalibe seex bi day loo man di wax te waxoo seex, waxoo dara. Ki ne ci bàyyi it loo man di wax te waxoo Baay Ñas, waxoo dara. Taalibe laayeen bi loo man di wax te waxoo ko, waxoo dara rek pour moom. Ndax kenn ku ci nekk dafa am ci lum jàpp, am ci lum nekk, doyloo ko, téye ko. Damaa mas a nekk ci sama néeg bi suuf ci fenêtre bi, dégg ay maçon yu fi nekk, xam naa ni ñii ay takkati fer lañ, ñee ngay def leneen. Ma leen di dégg ñoom ñett ku ci ne féetu bokkut ak morom ma fa mu féete, waaye kenn ku ci nekk yaa nga jàpp ni sa waay moom moo ci man. Te loolu boo xoolee li ciy gën a métti mooy nit ñi dañuy dem ba fasu course lañ leen di def, ni ñu koy waxee léegi. Ndax yow mi wax ci sëriñ bi, jéemoo gëstu, jéemoo xam lan la sëriñ bi jàngale ak lan la bind, nga topp ko. Te ne ci loolu doo nga waroon na laa doy yitteeg soxla ba nga koy xam. Kane ca leneen it fexe ba xam loola, xam gu wér, loola daf cay am solo lool. Mooy tax diine daal na nga xam ne daal nit ki mënut a ñàkk di xalaat ci diine keneen bu ko neexee. Waaye nag liñ la yar, sa baay judd ci, sa maam judd ci, nga judd fekk ci, fekk liñ ci ñoom ñëpp, ñu di la ci toqi ba loolu dëgër ci yow, keneen it noonu la mel ca leneen la nekk léeg-léeg. Su ko defee nag lay gën tey gën a jekk tey gën a jaadu mooy kenn ku ci nekk na ngay sàmmee sa pas-pas ci diine, di ko sàmmee sa aada ak sa cosaan, nga nangul kayit ka ca des. Nga xam ni it noo bëgg a jàppe kooko rek, na nga wëlbatikuwaati nangu ni noona la la jàppe yow tamit. Ni nga jàppee ni kee nekkut ci dara, yow it noonu la jàppe ne yow tamit nekkoo ci dara. Tey jii nun xam nga ni ma waxee léegi, nun julli ñi lii sunu pas-pas di sunu ngëm-ngëm mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy gën gi mbindéef. Waaye ki jàpp ne moom du yonent nag, xam nga kële moom loola jàpp. Chrétien yi jàpp ñu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab yonent la, ndax buñ ko jàppoon topp ko. Ñoom it boo jëlee ca kaw it siif yi jàpp ñu ne yonent Yàlla Isaa ab yonent la, ndax buñ ko jàppoon topp ko. Noonu nga koy toftaloo ci leneen lu mën a doon. Boo duggee ci biir diine ji sax wuute def ciy am ci biir diine lislaam. Mën ngaa indi turux yi, mën ngaa indi association islamique yi. Soo jógee ci loolu biir tarixa bi nga nekk wuute yu bari def caa nekk. Tey fi mu ne day mujj rek nekkaat ay parti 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 ca biir. Kii danaan man diw laa yaakaar, diw lu mu amut soxlawu ma ci biir ci benn tarixa bi. Kenn diw laa yaakaar lu mu amut soxlawu ma, kenn diw laa yaakaar lu mu amut soxlawu ma. Kenn ku ci nekk suy waxtaan ci sëriñam day jàpp ne moom sëriñam dong moo dib sëriñ, waaye kenn dub sëriñ. Ci biir tarixa benn tarixa bi nga nekk, fekk ne day moom kii sëriñam sant ndaw, ndaw dong la defee ne moom mooy boo ko woowee diw mu ne la ndaw, yëwul fu Mbàkke féete. Ah, que sëriñam sant Jóob noonu, que sëriñam sant Jenn noonu, que sëriñam sant Faal noonu, que sëriñam sant Buso noonu. Ku ci ne loola la jàpp, loola la téye. Waaye loolu nag fa muy amee njariñ mooy loolu lépp doon ak càll la buy jotlikoo ci sëriñ bi, jëm ci yonent bi, jëm ci Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Muy ku ci ne ñu yar la, jàngal la, xamal la, yee la ci sa digganteeg sa borom, yee la ci sa digganteeg sa morom, ba lu ci ne taxawaay bañ ci war a am, yee la ci àdduna, yee la ci diine, ba nga nekk nit koo xamante ni dangay nekk nit ku defaru, doo lor kenn ci sa wax, doo lor kenn ci sa jëf. Waaye boo xoolee nag li ëpp parparloo moom lay doon, ak xëccoo ak mbiccoog mbaaloo, ba mën a jur fitna yoo xam ne mën ngaa xam fu mu tàmbalee waaye doo xam fi mu yem. Mooy tax mbiru diine lu doy waar la, muy mbiru pas-pas rek en général. Moo xam ci diine lislaam la, bi nga nekkee ci biir diine lislaam nga dem murit, bi nga nekkee dem murit it da nga séq ak murit gi ñu baree baree bare. Ku ci ne it fa mu féete doy na ko, ndax nit ñëpp ñu ci ëpp foofi dem ay boroomi xel bari na ca lool, ca ña nga ca lañ topp, mu doy leen, màndi leen. Yow ma bëgg a xeebal, ma leen bëgg a xeebal lool it, doo leen ëpp jàng, doo leen ëppum xel, doo leen ëppale dara. Kon ku ci ne lam yëg ca lam fam ne moom moo ko xam. Jullit bi nag wala nit ki Faaw moom muy xalaat du lu mën a ñàkk, waaye nag dañuy bëgg kii xalaat muy xalaat lu rafet. Bu dee nag ci anam gii la nga xam ne da ngay xalaat naan ndax kii ci wàllu diine kee ci diine bee, nga xam ne loolu coobarey sunu borom la. Yàlla moo dogal nit ñi moom duñ maase soobu ci menn mbedd mukk, faw ñii dañuy aw nii, ñii aw nii, ñii aw nii, ñii aw nii. Soo xamee lool nag da nga noppalu ba fu la ci Yàlla xiir jëme la ni mu ko waxee, nga xam ne kon foofu la la Yàlla xiir jëme. Waaye nag nga fexe lim la xiir jëmit nga xam lu mu doon ci ak rafetal, ndax yaakaar naa diine yëpp it lu baax ci la ñuy wax. Boo demee ci diine chrétien lu baax rek la ñuy wax, moom la ñuy jàngale, mooy di jariñe te bañ a lore. Lislaam it loolu lay jàngale, di jariñe te bañ a lore. Yeneen diine yi tamit noonu. Aada yi ëpp solo it ci ñaari diine yooyu ñi ci nekk seeni ron it daanaka seeni aada boo ko xooloon démb ak bërki démb it loolu lay doon ay valeur yoo xamante ni dañ koy dund mu jaral leen lu ne. Ndax fii ba fi lislaam duggoogut kat mag ñi lu la ci leen mas a wax dara du ko dindi. Ñu fonkoon seen kàddu lañ, ñu amoon kóllëre lañ, waaw, ñu amoon baat lañ. Buñ la xasee jox seen baat dee rek mooy tax loola dañ. Te yooyu yëpp njëkk lislaam kon xam na ne amoon na fi. Bi lislaam duggee dañ koy booleeg loola téye ko, mu nekk diine ju rafet tege ci kaw aada ju rafet du mën a ànd ak moom. Nit nag li ma waxee léegi rek faaw muy xalaat moom lii ma nekk nii, lii ma nekk, waaye nag na xam ne daal moom nit ñi moom duñ maase soobandoo ci mel ni mbedd. Yàlla loolu moom dafa bokk ci dogale suñu borom. Ni Yàlla binde ko weex, mënoon naa def ñëpp weex, mënoon naa def ñëpp ñuul, mënoon naa def ñëpp xonq, mënoon naa def ku ci ne ñëpp nuroo bay benn, taxul mu def ko. Bi ñuy weexee it bokkuñu ay xar kanam, bokkuñu ay baaraam, bokkuñu ay loxo, bokkuñuy tànk. Bi ñuy ñëpp ñuulee it bokkuñu ay melo, bokkuñu aw doxin. Mënoon naa boole làkk yi muy wenn làkk, taxul mu def ko. Kii day làkk li, kii di làkk li, kii di làkk. Mën ngaa dugg ci réew moo xam ne mën nga faa fekk nangami làkk. Loolu coobaree suñu borom la. Noonu mu bind nit ñi ci wuute ci seeni wax, ci seeni waaso, ci seen lépp, noonu la Yàlla dogalee nit ñi wuute ko ci wàllu diine. Lay am solo nag moo di jullit bi wala keneen ku man di doon, la nga jàpp nga jàpp ko, ka jàpp leneen it ci biir jàpp gi nga jàpp sa mbir ngir jàpp googi mën a rafetit, bàyyil xel ki jàpp leneen ak lam jàpp. Waaw kay.